Quoi.
Match tey bi noo gisee?
Ah, gagné rek.
Nan lañ war a aborder match bi pour gagner match?
Ah.
Pour am.
Dal ak tey ak yaru quoi, si discipline, lépp si discipline quoi. Incha Allah rabbi, Yàlla nañ jàppale quoi. Oui.
Jaajëf.
Nañ leen accueillir si jàmm, gagné leen quoi.
Ñibbi si jàmm.
Ñibbi si jàmm. Ok, bonne chance.
Maa ngi ziar.
Jëlal kii, jël ko.
Yéen koy pasante.
Non, jël ko rek.
Ah.
Jël kii, kii coach la, kii coach la, waaw.
Maa ngi ziar.
Yàlla na ziar bu baax.
Naka yi tey?
Alhamdulilah, ñu sant Yàlla.
Lépp tawfeex.
Waaw, ça va, alhamdulilah.
Foo bàyyee ko?
Ouest Foire.
Ouest Foire.
Waaw, Ouest Foire lañ ñëw supporter équipe bi chaque jour, comme dañuy ànd ak moom ba tey mooy dernier cappaandaw bi, ñu ñëw ànd ak moom dem Ligue des Champions, dem Coupe du monde, incha Allah.
Ñu yóbbu Ligue des
Waaw, non, dinañ ñëw incha Allah, mais dañuy dem Coupe du monde, dem États-Unis bu soobee Yàlla supporter si, dem États-Unis supporter si waaye.
Amoo leen ay jafe-jafe ci?
Non, amuñu problème pour dugg ci, mais bon, li ñu mën a souligner rek mooy augmentation billets yi, parce que déjà fii ñun dañu doon jënd ay billets yu, par exemple zone centre, léegi billet bi dina cher boo xam ne yow boo bëggee jënd billet, jëndal keneen billet day compliqué. Moo tax gars yi war nañu dimbale quoi, ñu wàññi billets yi sincèrement. Merci, jaajëf.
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 Maa ngi ziar.
Delloo ziar ku baax.
Naka yi tey?
Sant Yàlla.
Allo.
Waa kilifa gi, maa ngi lay ziar. Li ñu war a wax bari na trop trop trop, parce que man je me demande, on est au 21e siècle, en 2025, ñuy am problème bi pour dugg ci stade bi.
Yan problème nga am pour dugg ci stade?
Wuu, lépp a désordonné, parce que dañu ne léegi dañuy scanner ba ñu ñëwee. Tout le monde Ah.
Système de ticketing online lañ wax. Système de ticketing en ligne lañ wax.
Je pense que ils n'ont pas encore maîtrisé la chose, maîtriser guñ ko, parce que pour la première fois ñu def ko, mais désordre bu extraordinaire la indi. Gendarme yaa ngi dóor civil yi, te match jaru ko au finish, parce que système bi ñuy duggee, bu doon entrée libre sax jaru ko.
Jaru ko, lu tax nga wax?
Parce que déjà le président de la fédération sénégalaise mi ngi yokk na billet yi, li doon jar 1000 francs mu jaayee ko à 3000. Mu def benn sortie boo xam ni que on est tous choqués. Sortie boobu mu bañoon ko def moo gën.
Dafa def erreur de communication.
Non, c'est une erreur monumentale, mais mënoon na am ngoru rëccantiku wax ni que carrément bëggeewu ma ko woon wax nii, parce que wax dafa metti, wax dafa metti. Mais vraiment on doit revoir beaucoup de choses quoi. Dara doxul, ah, dara doxul. Ñun ñi ngi mel ni ku nekk année 90, sincèrement, ñi ngi mel ni ku nekk année 90. Dugg stade, c'est tout un problème.
Ban heure nga ñëw?
14 heures la départ.
14 heures nga départ.
13 heures fii la ma fekk, maa ngi garé sama oto fële. J'ai payé 1500 francs.
Loolu mooy problème bi.
Voilà, ma ñëw, ma laaj gendarme bu baax ndeysaan, ma ni ko c'est quoi le problème, vu que amuñu accès ci parking bi, et parking bi dafa war a nekk un parking public ou payant. Mu ne ma parking bi foog nga am Macron. Man information boobu tey laa koy doogay xam, foog nga am Macron pour mën a dugg. Mais amul problème, bu beneen match di ñëw incha Allah, fu nit ñi di jaar pour route Macron dinaa fa jaar. Mais je tenais à lancer un appel. État bi, ñun ñoo leen fal, dañ leen fal difficilement, dañ leen fal ñu bëri ñàkk ci seen bakkan. Ba tey population bi ñu ngi xaar justice. Ñoom nañu gestu le bas peuple, parce que je vois que au Sénégal le bas peuple ñooy gën a souffrir, te bu xeex jotee ñoom ñooy xeex. Nañu gestu bas peuple bi quoi. Bu fekkee président bi dafay ñëw tey, je pense que information yi war na ci jot.
Wa ñooy xaar ki nga xamante ni mooy le président Ousmane Sonko ak Diomaye tey ñu ñëw ci stade bi.
On sait même pas c'est qui le président de la République au finish.
Ah, lu tax nga wax loolu?
C'est qui le président au finish?
Ah, le président c'est
On attend, mais Diomaye c'est le président légitime.
Lébu jàmm.
Moom la ñu fal, mais on a deux présidents, c'est bizarre. Sénégal daal grand mi ngi nii quoi. Merci beaucoup.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi ziar.
Sant rek.
Da ngay dee.
Sant, alhamdulilah. Sant sant.
Alors?
Ça va, bon, on a confiance, hein.
On a confiance.
Ouais.
Alors amoo ay problème ba ngay ñëw dugg ci stade bi?
Ah non, sauf que juste dama gis ni fële ne ci entrée bi, côté porte bu ma duggee, mooy déjà depuis Sicap avant nga traversé tali bi, dañu commencé di laaj nit ñi ticket yi quoi, pour éviter peut-être, xam naa ni ñu nga xam ne dañoo am amuñu ticket, ñu waaw ñu baare leen foofu quoi, pour ñu bañ a ñëw accumuler au même place quoi. À part ça, rang yi ak tamit wër fu nga war a duggee que peut-être moo am problème, parce que des fois tu entres sur une porte qui est à l'est alors que tu devais être à l'ouest, ainsi de suite.
Innovation bi nga xamante ne moom la fédération bi daal di jël, mettre système de ticketing en ligne, Loolu jàpp nga ni avancement la wala nekkul lu baax?
Bon, man je trouve que avancement la, parce que adduna bi fu mu nekk nii, man pour man tous les choses doivent être en ligne quoi. Ticket électronique moo tane fuuf. Di nga toog fu ngay liggéeyee, nga jënd sa ticket, heure bu nga bëgg a dem nga dem sans nga nekk di rang, parce que xoolal, boo xoolee ay temps fii ay buuxante ñooy am, mais cette fois-ci dara amul quoi.
Ah, mais gars yi nekk ci biti ñooy kaas ba léegi buuxante bi ñoom.
Bon, buuxante bi c'est normal parce que c'est l'équipe nationale du Sénégal et que match bu am importance pour qualifier Coupe du monde, il y aura beaucoup de monde ñoo xam ne dañuy egsi peut-être au même moment, mais ñun ñoo xam dañ daan ñëw stade, xam nañu ni buuxante bi daan na gën a tar que lii quoi. Waaw.
Ban message ngay lancé ñi nga xamante ne ñoo jiite football Sénégal?
Ñi jiite football Sénégal, déjà lu ma war a lancer mooy incompréhension bu mujjee am en fait ci ticket yi. C'est-à-dire ticket mënoo ko changer comme ça à la dernière minute. Bu ma xoolee match bu nga xam ne bu passé, bu nga xam ne football nañ ko fi ak bii, ticket yi changé nañ lu bëri, te loolu pour man warul am quoi. Il va falloir mu am consensus et beaucoup de communication, surtout ñoom si seen plateforme, ñu wax lii population bi comprendre, parce que peuple Sénégal bi football lay dundee en fait. Ci koñ yi fu nekk da ngay gis gars yi football rek la ñuy topp, waaw.
Jaajëf.
Jaajëf grand.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Maa ngi ziar.
Waaw, ça va.
Da ngay dee.
Ça va bien.
Lépp tawfeex.
Waaw.
Grand, dafa mel ni da nga xaw a triste ah.
Non, triste ma de.
Nu mu demee noonu?
Non, dara am na.
Wala nga tiit?
Non, tiituma.
Da nga tiit ci match bi?
Non, tiituma de.
Alors?
Non, tiituma, dafa am ku may xaar quoi.
Da am koy xaar quoi.
Waaw.
Da nga jaaxle?
Non, dama ko war a jox ticket. Ba léegi ñëwagul quoi, moom lay patienté nii ba.
Alors noo gisee match Sénégal Mauritanie?
Match Sénégal, match bi, ah, match la de. Gars yi dañoo foog ne du match, mais match la. Parce que ku nekk daa bëgg a qualifier pour war a dem Coupe du monde. Kon ce qui veut dire équipe boo gis dañoo ñëw pour gagner, ñëw ñu pour am ay match nul. Mën naa ne oh, match bi boo xoolee physionomie match, mën naa ne Sénégal mooy favori et j'en suis certain dañuy gagner. Mais Mauritanie tamit ñëwuñu pour fo, Mauritanie daa ñëw tamit pour gagner. Mais équipe bi boo xoolee physionomie match bi di nga xam ne niveau bi daa xaw a tolloo ñu quoi. Waaw, loolu lay wax ji quoi. Mais bon, boo xoolee surtout problème ticket yi, gars yi li ñuy wax kaaw ticket yi, ticket yi dañ koy yokk, ticket yi ni ñuy am na yeneen joueurs yi génn, ñu ne dañoo soxla public bi, ñeneen ñi risqué tamit seen salaire yi di jàppale nit ñi. Bon, kon boo xoolee kon ñoom soxla nañu public bi quoi. Waaw, merci.
Yaa dëgër.
Yaa wow.
Yaa dëgër.
Yaa wow.
Borom leel maa ngi nii.
Non, bu ma borom leel de, bu ma waxti loolu de.
Mais gars yi ñoo ngi ñaxtu ñu nekk ci biti, supporters yi.
Waaw, xam nga mooy li ma wax sànq rek, métti na, mais laissons-les le temps d'évaluer. Man gis naa tey jii, gis naa ne benn portable rek bu bëggee scanner tout ce beau monde là dafay xaw a métti. Mais li ma leen di wax rek mooy attendons que ce match soit joué et que les fédéraux vont évaluer. S'ils évaluent après, on va tirer les enseignements. Maintenant li ci ëpp solo mooy na Sénégal am ndam. Su Sénégal amee ndam, télé laay waxee, après ñu toog waxtaanee ko, parce que Sénégal ñun ñoo ko bokk. Ibrahima, maa ngi lay jaajëfal.
Yaa mën a sañse.
Mais loolu c'est une redondance.
Golden boy. Salaamaaleykum. Sama waa ji, maa ngi ziar.
Delloo ziar, lépp jàmm.
Da ngay tey.
Sant Yàlla bu baax a baax. Ñu sant Yàlla bu baax, macha Allah.
Da ngeen am ay problème pour dugg wala?
Waaw, actuellement nii dañoo am ay problème pour dugg. Boo xoolee depuis le début, entrée bi dafa xat. Te ba yaakaar naa stade bëri na ay porte, waroon nañ mën a yaatal porte yi, def ko en sorte boo xam ne nit ñi bu ñu ñëwee dinañ départagé wu, ku nekk am foo jaar nga mën a dugg foofu noonu. Lii yëpp damay wax ni manque d'organisation la. Te yaakaar naa bu ñu organisé woon match bi passé, waroon nañ see jël exemple mu ñu ne Soudan bi passé, waroon nañ jël exemple quoi pour match tey bi. Te xam ne match tey bi dafa laaj loo xam ne jusque ni organisation bu doy waar la, boo xam ne ñun ñëpp bu ñu ñëwee rek dañu war a dugal si stade bi, ñu dugg toog seetaan suñu Lions yi ñu gagné Mauritanie, incha Allahu rabbi. Boo xoolee gis nga lii yëpp, xam na c'est du désordre, désordre bu mag a mag a mag la. Kon yaakaar naa am na loo xam ne foog ñu toog, fédération bi di déglu journalistes yi, di xool nit ñi lan la ñuy réclamer si stade bi, ñu jàppale leen si loolu. Déjà boo jugee stade pour ñëw fii rek dafa metti, billet yi seer na, passe bi seer na, Ñëw bi metti na, kenn xamul, kenn comprendre quoi. Waroon nañ ñu mën a gën a jàppale, gën a xool ni ñuy jàppale supporters yi pour ñuy ñëw stade si jàmm ak salaam quoi. Ndax parce que amuñu dara lu dul Sénégal. Sénégal dong moo ñu jaral lii. Sénégal dong moo tax ñuy jënd ay billets 10 000, ay 20 000 pour ñëw seetaan ko, parce que xaalis suñu réew lay demaat, def joxuñu ko beneen réew. Kon yaakaar naa bu ñu ko defee rek, Sénégal moo tax ñu def ko quoi. Comprendre na, waaw.
Looy ñaax tey suñu gaynde yi ci match yi?
Waaw, bon, Sénégal moom comme d'hab rek, amul leneen loo xam ne jusque dinañ ko approché, dinañ yokk job rek. Buñ duggee si biir rek, public bi dinañ leen taxaw, dinañ leen jàppale te dinañ leen supporter ba ñu mën a gagner Mauritanie, ñu mën a qualifier Coupe du monde, incha Allahu rabbi.
Lan mooy sa 11 de départ ci match tey bi?
Waaw, sama 11 départ si match tey bi dina xaw a compliqué trop quoi. Mun naa ni défense bi mun na bañ a changer quoi. Boo amee Kalidou Koulibaly, am kii ni Niakhaté, am El Hadji Malick Diouf, am Krépin Diatta. Milieu terrain bi mun nañ andi comme Idrissa Gana Gueye, mun nañ andi comme Pape Matar Sarr, mun nañ andi Nampalys Mendy. Waaw, ndax parce que Nampalys Mendy dafa nekk joueur boo xam ne dafa baax ci équipe nationale, donte jóge woon na si blessé, mais dafa nekk joueur boo xam ne moom chaque jour bu ñëwee day mel ni musul blessé wala musul gëj a football équipe nationale Sénégal. 11 attaquant bi maa ngi fay gis Sadio Mané, Iliman Ndiaye, comme Nicolas Jackson ou bien Habib Diallo. Waaw, ok, waaw.
Lan mooy sa pronostic ci match bi?
Non, pronostic lu may si wax bëriwul quoi. Match bi genre match de gagnant, match bu ñu war a gagné la, nekkul match boo xam ne dañoo war a ñëw pour calculer ko, ndax parce que xam nañu la moo ñu war, dañoo war a dem Coupe du monde. Kon waruñoo ñëw di taxaw di déglu ay Mauritanie, dañoo war a ñëw attaquer leen, gagné leen. Comme Tafa Gueye nu mu ko daan waxee, j'attaque, j'attaque, jéem attaque, noonu la rek. Ok, jaajëf grand, merci.
Merci beaucoup. Mais gars yi, yéen moom tey yéen a ngi déodorant de.
Ah, gis nga, non.
Doyal nañ sëkk, Ablaye Fall, merci.
Mais teel na de.
Déodorant victoire bi la quoi.
Organisation bi moom baaxul moom.
Ah, la moo tax nga ne organisation bi?
Xoole ñu si biti parce que léegi match bi commencé. Yor ticket ñëw, ñu ne la boo amul lii doo dugg. Loolu pour lan la? Dagg nga sa ticket normal, nga ñëw ñu ne la boo amul lii doo dugg. Si internet bi.
En ligne.
En ligne, waaw. En ligne lañ ko jënd. Dañoo ñëw fii ñu ne ku joxewut bracelet fii doo dugg.
Ngunu lee dañuy jëlee bracelet bi ngunu.
Ablaye Fall moom bu lee nii lay def moom, ah na arrière joxaat Augustin moom.
Ah non, reculer pour mieux sauter rek, Yàlla baax.
Reculer pour mieux sauter.
Waaw.
Kon ngeen bëgg a indiwaat Augustin?
Ah non, pas loolu sax. Pas loolu sax. Peut-être début bi dina métti quoi, mais.
Waaw gars, nice. Waaw, sant alhamdulilah. Waaw, ñun ñëpp ñoo gisandoo, gis nga fii nu mu mel. Mën nañu ne dañuy jënd ticket en ligne ba pare ñëw fii ba pare dañuy laaj ay bracelet, ñuy ñu nekk di buuxantewaat fii nii. Dafa métti quoi en fait. Gars yi nañu gën a xoolaat seen organisation, c'est mieux quoi, waaw.
Ça va? Oui, ça va. Ça va, sant alhamdulilah. Ça va.
Da nga triste de.
Non, garaawul.
Nu mu demee noonu?
Non, dara dara dara.
La moo xew?
Non, gagné rek incha Allah, gagné rek.
Gagné ah?
Waaw, incha Allah.
Wala li nga dund lu métti si bunt bi?
Non, dund pourtant dund ñu lu bëri de. Tuuti rek lañ dund am, xam nga rek yoon bi moo xaw a métti yooyu noonu.
Maa ngi.
Waaw, delloo ziar gain. Ça va, sant Yàlla waaw. Ñu ngi sant rek.
Naka coono?
Ah, ñu ngi nii si kawam bu baax a baax.
Alors, noo gisee match tey bi?
Match tey bi, waaw, ñu tey gagné rek lañ gis ah pour leeral qualification bi incha Allah.
Lu sa pronostic?
Waaw, pour ñu tey moom gagné rek laa gis parce que bu dee Mauritanie, xam nga équipe mu ngi si yoon quoi, équipe bu baax la, mais du fii léegi amatul équipe bu ndaw boo xoolee. Mais lu ñu gis moom Sénégal moom moo ëpp doole te incha Allah da koy gagné daal.
Ça va, lépp jàmm. Alhamdulilah. Sant Yàlla. Alhamdulilah.
Alors, yéen jafe-jafe ngeen am ci match bi tey?
Ah, métti rek, métti na moom. Rang nañ 14 heures ba léegi, ba léegi mooy loolu. Yaa ngi dañoo rang fële dellu ñëwaat ba fii de rang. Métti na moom, mais xam nga rek. Macha Allah quoi, équipe nationale jar na ko. Jaajëf.
Delloo ziar, sant Yàlla bu baax. Puissant la.
Puissant. Lépp jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Mel na nga sonn ci bunt bi de.
Moo sonn noonu. Fédération moom dafa cuune quoi. Li mu def nii dafa cuune dëgg kay def. Parce que mënoo jënd, gars yi mënuñu scanner seen ticket ñëwaat si biir temps bi ñu fi def. Donc c'est pas normal, war na xoolaat seen méthode quoi. Jaaduwul de, métti na waaye.
Kon jàpp nga système bi ñu teg c'est pas normal.
Non, système bi moom ci biir, non, ticket yi normal, mais dugg bi moom c'est pas Doxalin bi moom baaxul, waaw, doxalin bee des quoi.
Doxalin bi moo
Parce que depuis 14 heures yaa ngi fi, mënoo dugg si biir stade bi, métti na.
Maa ngi ziar. Koy supporter, Brésil wala Sénégal?
Sénégal.
Ah.
Sénégal, Sénégal.
Brésil ngay supporter?
Non, Sénégal laay supporter.
Mooy Sénégal.
Non, daa am lu ma doon liggéey fii rek, daa am bagage yu ma doon jënd, ma ne xaaral ma jaar Sénégal.
Mais lépp jàmm.
Sant Yàlla.
Noo gisee match tey bi?
Match tey bi métti na trop, ndax buñ wee Orange Money, damaa ñëw ba si stade bi, 6 heures laa jógee ko Mbour, ñëw ba si stade bi ne damay dagg billet ba pare, après ma jàll dem Colobane Centenaire, dama faa waroon a jënd ay quelques bagages rek war a delluwaat. Léegi si laa ñëw fi, gars yi waxoon ne ma amul dagg billet, da ngay dagg Orange Money. Après li sa benn copain si la ma jàppale, ma dagg Orange Money, si laa dem Colobane dem, après à n'est-ce pas 2 heures ma ñëwaat. Booba léegi maa ngi taxaw fii di kii di maa ngi kontaan daal, mooy loolu.
Noo gisee match tey bi?
Match bi, waaw, gis naa ne dana neex ma, wax dëgg fa Yàlla, daa match bu neex la.
Da nga jàpp ne mooy la clé de la victoire de l'équipe nationale du Sénégal face à la Mauritanie?
Sénégal victoire. Sénégal victoire door Mauritanie.
Door Mauritanie, ah.
Waaw, loolu la.
Maa ngi ziar.
Ça va, yaa ci am. Sant suñu borom.
Lépp tawfeex.
Waaw, ça va.
Le moral est bon.
Ah, moral est bon, sonn nañ de avant ñuy dugg si stade bi. Bi war nañ ko xoolaat moom.
Yan coono ngeen daj balaa ngeen dugg si biir?
Man maa ngi jógee si kër ba 9 heures si suba.
9 heures, ah.
Dem na Assane Diouf xaar dem dikki laa xaar ñu 14 heures ma xaar ma, ah, loolu day perte temps, après ma ñëw jël TER bi.
Naka mu?
Oui, ça va?
Si loo nekk?
Alhamdulillah.
Yaa ngi si jàmm?
Oui, alhamdulillah.
Yow koy supporter?
Mauritanie.
Mais boobu rek ngeen ñëw di ngeen rax di sol ay.
Non, attends, parce que j'habite au Sénégal.
Mais tu habites au Sénégal.
Ah oui, mais je supporte Mauritanie, mais j'habite au Sénégal. Ah oui, c'est comme ça.
Votre pronostic?
2-0 Mauritanie.
2-0 Mauritanie.
Oui, 2-0. Ah oui.
Sonn nañ si fii de.
Naka mu?
Waaw, nice guy.
Lépp jàmm? Maa ngi ziar.
Waaw, ziar rek, lépp jàmm. Sant alhamdulilah. Sant alhamdulilah.
Da ngaa sonn ba simi maillot bi ngeen.
Non, maillot ndaw si la.
Ah, maillot ndaw.
Waaw.
Maillot madame la quoi.
Madame la, waaw.
Yow jonge nga de.
Déggal loolu. Lépp jàmm.
Lépp jàmm.
Waaye sant alhamdulilah.
Mais yéen ngi waaj.
Waaw, saaf sap kañ.
Pare ngeen.
Waaw, 100% kañ. Non, lépp lépp kañ, pare nañ si lépp. Ak score bi lépp pare nañ. Waaw, score 3 rek jeex na tak. Waaw, 3 rek lañ leen di may.
Les buteurs du match.
Non, naar yi yabuñu nag, ah. Naar yi yëpp yabuñu, naar bu mu munti doon yabuñu. Ñun Algérie ñu fi yaboon rek, mais loolu dañ na. Waaw, bon, naar yi Mauritanie yi fii ak fii rek, ñoom yabuñu. Lépp jàmm rek, ndam rek incha Allah.
Jaajëf, maa ngi ziar.
Yeah, delloo ziar. Sant bu baax, alhamdulilah. Oui, cool. Sant bu baax.
Alors nag, moral bi?
Waaw, le moral est bon, on n'a pas le choix. Victoire obligée, c'est obligatoire quoi. Avec la manière la ñuy ñaan rek. Waaw, mais sinon ça va dans l'ensemble. Waaw, cool.
Amoo leen ay jafe-jafe bi ngeen dugg ci biir stade bi?
Un peu, un peu, et c'est normal quand même. Mënut a ñàkk quoi.
Dañuy bañ mu.
Gratuit la. Jaajëf.
Maa ngi ziar.
Maa ngi dellu ziar bu baax. Sant Yàlla bu baax. Waaw, trop gis nga de, di daw rek di xëccoo ticket.
Ticket yi moo la def nii.
Non, du ticket sax, bon, porte yi quoi, affaire moom moo xawoon fees tey.
Mais maintenant c'est réglé quoi.
Waaw, bon, en tout cas organisation bi buñ ko jéemee réglé rek, après dina améliorer.
Dina améliorer.
Voilà.
Sinon nag.
Waaw, match tey bi am nañ si yaakaar. Mauritanie, yaakaar nañ ne Sénégal, on est assez outillé war ko mën gagner, dem CAN quoi, dem mondial.
Lan moo ci match bi?
Benn 4-0.
4-0.
Waaw.
Ñen ñooy dugal?
Bon, benn bi Ismaïla Sarr ak du Boulaye Dia bu day bokk. Benn bi Ismaïla Sarr, benn bi Sadio Mané, Elimane Ndiaye. Voilà.
Delloo ziar. Sant bu wér. Sant Yàlla bu xam ne.
Jafe-jafe ngeen am tey?
Waaw, affaire de billet yi, ndax ñoom affaire de professionnel lañ ko bëgg a def, mais niñ ko defee nii moom doxul. Parce que yow waaw, mais tamit affaire de bracelet yi dafa metti ndax boo ñëwee ba dugg si stade bi, dañ lay laaj bracelet. Léegi du coup pour nga am bracelet bi ay buuxante la, ah, maanaam te nekkul par ordre, nekkul par dara, da ngay ñëw buuxante sonn doog a am. C'est pas normal. Oui, voilà, c'est ça.
Mais boo amee benn message boo xamante ne da nga koy ñaax ñi nga xamante ne ñoo jiite football bi pour beneen yoon mu bañ a répercuté wu, lan lay doon?
Waaw, na gën a affaire yi na gën a professionnel rek, maanaam comme parfois ni lii jàngat la quoi, beneen yoon mu bañ leen a dal. Parce que bu fekkoon dañ biñ daan jënd billet, dañuy ñëw rek jënd rang dugg, kon loolu war na mën a nekk quoi. Comme que léegi si affaire de téléphone la, war na mën a neex quoi yaa.
Man fi may commencé fan la ñoon ticket yi quoi. Ticket yi, xam nga am na ñoo xam ne si dugal seen xaalis bu ñu wàññi ticket yi, mais comme dañu war a wàññi ticket yi, waruñoo xool naan ay comme c'est trop vague. Non, man d'accord ma si loolu. Nañ ko wàññi, dafa seer, nañ ko wàññi, gars yi dugg.
Yow bu ñaata nga jënd?
Man 3000 laa jënd. Xam nga rouge, xam nga ñun ay faxiir la, mooy loolu, mais nañ ñu ko wàññi, ñun faxiir yi bokk. Ah, auparavant mais 1000 francs lañ ko daan jëndee.
Mais boo ñëwee fii, revendeur ñaata lañ ko doon jaayee?
Fii nii 3000 wala 2500, ça dépend.
Jàpp nga ni rouge bi c'est normal quoi.
Rouge bi waaw, rouge bi c'est normal 3000, mais comme gars yi ñoo si dugal seen xaalis rek, ñoom waroon nañ ko wàññi. Waaw.
Côté organisation.
Waaw.